Mu ngoog Touba, Mamadou Fofana, ak mboolem li ñu fa dugal ci ay koppar, telewu saa bu tawee moom askan wa génn.
Oui, xam nga problème bi moom mooy mbirum Touba, mun naa ne la ca ëpp part de responsabilité bi État du Sénégal. Parce que le modèle d'urbanisation bu waroon am à Touba, defuñu ko fa. Xamoon nañ ne Touba day màgg, xamoon nañ ne Touba dëkk bu mag la, xamoon nañ ne Touba kat mooy événement religieux bi nga xamante ne nii bokk na ci li muy dajale ci ay doomu aadama yoo xamante ne nii daanaka ay millions ngi millions la. Et gérer, c'est prévoir aussi. Munoo tey jii nii nga bàyyi nit ñi Touba ñuy dëkk di dëkk di dëkk te fekk ne amul modèle urbanisation boo xam te ne nii, mais boo xam ne bu dëppoo ak jamono la bu baax. Sancaan yi dañoo jël benn vitesse boo xamante ne nii ci dëkkuwaay daanaka dem na sax ba dépasser état. Et tey lu waroon état moom mooy il fallait accompagner justement ces populations yi nga xam te ne nii dañoo ñëw biir Touba ak li nga xam ne la ko wër, commencé di fa dëkk. Et loolu rôlu état la, parce que nekkul ne waa Touba ñooy jóg ne way ku fi dëkk si kat nii ngay doxalee, nee ngay doxaleeg loolu. C'était à l'état du Sénégal d'anticiper ci yenn yi nga xamante ne nii mooy tax kat dëkkin bi dina mucc ayib, assainissement ba fa war a am mu war fa teel a am balaa nit ñi di fa dëkk. Bu ko defee tey peut-être dinañu doon éviter ñuy dund situation bi ni mel. Maintenant beneen bi moom mooy régler le problème de Touba moo waroon a gën a yomb. Xam nga lu tax? Parce que Touba ca kanam mënoon na dimbali tey état du Sénégal ci li nga xam ne mooy yenn projet yi. Touba ca kanam ci modèle économique, on n'en parle plus, référence la. Mais Touba ci kanam en termes de ressources humaines, li nga mën a am ci ay nit, bras valide yu la mën a dimbali dans des travaux d'assainissement, kenn xamul nu mu toll. Mais même ci wàllum koppar, Touba ca kanam, yow état du Sénégal mun na la ci dimbali, gunge la et xàccandoo dóorandoo. Bu ko defee, non seulement bu dul période taw di ngeen mën 9 mois daanaka liggéey, et 9 mois boo ko defee ci ay nit yoo xamante ne nii tey dañ lay accompagner, ñu mën a indi ciment, indi ciment, ñu mën a indi suuf, indi suuf, ñooñu ñëpp ñu boole leen, mobiliser leen, ñu mutualiser les forces, on aurait pu régler la question des inondations à Touba. Et mais malheureusement, ce qu'on fait actuellement moom mooy ay travaux nañuy amal yoo xamante ne nii rythme bi dafa yéex, et tey pour mu am impact ak résultat day poser problème. Et justement dëkk dëkkaan yooyu nga xamante ne nii daanaka organiser wuñ ko, moom mooy indi lu ne mel. Fu yoon war a ndox war a jaar, nit ñi dëkk fa, fu nga xamante ne nii ndox mi foofu mooy yoonam, ñu boucher ko. Donc loolu yëpp day nekk ay jafe-jafe yoo xam ne justement moom mooy créer ay inondation.
Thierno, wàllu mbënd mi.
Waaw, jërëjëf. Comme ni mu ko waxee, xam nga Sénégal moom dañoo nekk entre deux naufrages. Les inondations ak l'immigration clandestine. Lépp di ay ndox. Te li ma ci jaaxal mooy ci jamono yooyu noonu, c'est vrai, xam nga mënuñ ko jiiñ gouvernement de manière générale ci régime yi fi succédé wu yëpp, rawatina bii fi toog nga xam ne yàggul, mënoon nañ ñoom la. Mais damaa defee ne dafa am benn fait boo xam ne ñëpp a ko constaté, mooy ni ñu déserté débat boobu tey. Da nga leen gisul daal seen implication, ñu taxaw ci combat bi nii, xam nga nekk ci axe bi. Loolu foofu la problème bi féetee, sama waa ji, pour waaye ne ñii réellement am nañu benn volonté politique pour xeex mbir mi. Parce que boo xoolee même Macky Sall bi ñu wuutu heure bi ci 2012, defe naa premier taw yi rek commencé nañu décliner li tudd après plan décennal de lutte contre les inondations, muy 10 ans yi wala. Xam nga def nañ évaluation yi, ñoom Macky Sall ak yooyu, am na ku nekk li nga ci wax. Mais ñii tam pendant tout ce temps ñi ngi doon def évaluation bi, ñoom jàpp nañ ne baaxutoon. Mais damaa defee ne heure bi waroon na fekk ñu wax ñu fan lañ jaar, fan la ñuy jaar ñoom ci affaire inondation yi pour régler ko, rawatina Touba. Man dama defee ne Touba dafa laaj tey programme spécial par rapport ak inondation yi Touba yi, parce que pendant tout ce temps beaucoup d'argent a été investi dans la lutte contre les inondations, mais dafa am déséquilibre boo xam ne dafa tax lu bëri ci investissement yi Dakar la gënoon a kii nu mu tuddati jublu. Mais pendant ce temps département Mbacké bi Touba bokk mi ngi màgg. Defe naa dernier recensement yi moo ëpp tey population ci Sénégal. Kon xam nga dafa màgg bu baax a baax. Kon nag tey dafa am ay retard ci ay investissement. Moi je crois que il faut des investissements de rattrapage ñu jagleel ko Touba, et pour ce faire il faut mu am benn programme spécial, d'autant plus que comme li Fofana wax, li koy yombal mooy foofu dafa am benn volontarisme ci lépp loo xam ne souvent communauté mouride bi dañ koy def. Yàgg na sànq Fabrice Nguema mi ngi wax raay bi, xam nga. Ne mouride yi contribuer nañ ci def ko fa et infrastructure yu bëri. Sëñ Mambay, communauté mouride, la plupart réalisation yi def Touba ci période bi nga xam ne état dafa naan ajustement structurel, ñàkk ay koppar lañ ko réaliser te ñoo ko defal seen bopp. Kon lii tamit bu ci état andee ak communauté bi ak ñi nga ne Touba ca kanam ak yooyu.
Je crois que mën nañu am jàppale daal pour mën a saafara li nga xamante ne moo di inondation yi. En tout cas ñu réglé ci lu bëri.
Lu am solo ñu waxtaanee kon ni nga ko waxee rek, wàllu marine nationale ba nga xam ne tegati na loxo ay gaal yu bëggoon mbëkki, teg nañu leen loxo, mi ngi ñu ngi leen tegee loxo sa waaxi Ndar. Mu mel ni 200 ñoo nekkoon ca biir bëggoon wutali sa biti réew. Loolee ña ko xam ne moo di waa Direction des relations publiques des armées. Migrants yooyee nag daanaka dañu leen andiwaat fii ci diwaanu Ndakaaru. Loolee démb la woon ci bëccëg bi. Ay ndaw ba la ñu bëgg a téye fii ci réew mi ngir ñu bañ a jël gaal gi sa diwaanu Touba, war nañu mat ay 20 ñu tàggat leen ci wàllum jumtukaayu xarala yi, tàggat leen ci wàllum communication digitale, tàggat leen ci nan la ñuy tegoo ci yoonu entrepreneuriat. Formation la bu nga xam ne waa Office national de la formation professionnelle ñoo leen ko may si seen lëkkaloo ak waa représentation nationale bu Bureau international du travail. Pape Kadiali Badji sa diwaanu Kolda.
Weeru ci xarala yu bees yi ngir jàppale ay ndaw ñu gën a mën a doon ay entrepreneur, loolee tax ONFP daa di amal tàggatu bi ni mel.
Communication digitale dafa nekk benn di domaine bi nga xamante ne mun na absorber bëri bëri ñi nga xamante ne ñu ngi foofu. Il faut la possibilité de se mouvoir et de ñu xam ay vraiment ay jumtukaay yi nga xamante ne mun nañu développer seen propre entreprise, mais aussi à travers cette formation là mun nañu am titre de qualification qui leur permettra ñu dem ji uti liggéey.
Formation bi leen nag di ànd ak politique digitalisation bu nguur gi, suñu sukkandikoo ci préfet bu Kolda.
Communication digitale pratiquement moom la ñu xam léegi. Waaw, journaux classiques yi xale yi xamatuñ. Li ñu xam léegi mooy réseaux sociaux yi. Donc ça veut dire que adduna bi toll na fi nga xamante ne buñ ci buggee génn, il faut ñu xam les nouvelles techniques de l'information et de la communication. Loolu yëpp ay politique d'employabilité ci la bokk. Te loolu nekk li nga xamante ne aussi dafa soxal autorité yi gën a kawe.
Ñooñu la ñu tàggat di rafetlu li ni mel.
Formation bi ci community management permettre na ma ma am ay clients ci réseaux sociaux yi, ma gis seen commentaire, xam lu ñu bëgg, parce que fooguma woon ndax dinaa amee noonu ay clients.
Gannaaw tàggatu bi ni mel, ONFP ubbil ay bunt yu bees ñooñu la doon ay ndaw entrepreneur.
Mu ngoo jamono ji nga xam ne ñu ngi tàggat ay ndaw ngir ñu amum xëy, ñu gis ne am na si Thierno ñoo xam ne ni ak contrat yi ñu dakkal wala convention yi ñu dakkal dina ñàkk seenum xëy.
Mais man kay vraiment dafa am kii lu may laaj. La mooy vision wu état bi? Xam nañ daal jub jubal jubbanti, mais am na ñu naan léegi dafa mel ni jaawale juum ak jommi.
Jaawale juum.
Juum ak jommi. Ah, doo xam parce que kenn xàmmeetul dara. Yow da nga ne li la tax a falu mooy xeex chômage bi, mais chaque jour ngay poser ay actes yoo xam ne dafay wàññi emploi. Xool sëñ bi, politique fiscale bi nga xam ne nii man très tôt ci Sen TV bii nii laa ko daan wax bi ñuy doog a falu weer boobu ne république inspecteur impôt lañ nar a teg fii boo xam ne bii lépp ay pression fiscale la, parce que mën a ñàkk a xarañteef ci ban yoon la ñuy jaar pour xeex pour développement am, pour créer ay emploi. Sëñ Mambay, xam nga yaa ngi naan ay affaire contrat yi dakkal yooyu, mais am na lu ko gën a garaaw. Et nga xam nga chantier yi ñu arrêté nii, ñaata conséquence la am tey ci chômage? Chantier yi ñu arrêté nii.
Bari na.
Ba sànq wax naa ko, nee nañ pré rapport ba pare na. Pré rapport ba sax du ñu ko wan parce que ci diggante bi am na werante bi ñuy joxoñ baaraam tuuma ñeneen ci affaire suuf nguur gi fi nekkoon ñu fa bokkoon, ñoom tam am na si ñoom ñu bokk si ñoom ñu joxoñ baaraamu tuuma. Léegi dama ne chantier bi ñu ko arrêté yëpp, mais xam nga ne xale yu bëri ci maçon gi la ñuy liggéey wala mooy travaux d'intérêt public yooyu ci la ñuy liggéey, ay maçon ak yooyu, ba ki nga xam ne sax dafay jaay ndékki ci wet gi, kooku day laal li xam nga après. Donc boo jëlee port bi tamit tey, xam nga dëkk lu lay wan ndax mi ngi dox wala doxul. Mois de mai rapport bi génn, ñu ne port bi am na perte d'activité de 16 %. Il paraît que man ci information yi ma jot ba démb rek loolu évolué bu baax baax, parce que loolu mois de mai la woon, mais ku nekk xam nga ne importation yi tey Sénégal wàññeeku na bu baax a baax a baax. Te loolu mooy activité amul. Donc ba activité amul rek mooy liggéey du am. Te loolu dafay bokk sax ci gaal gi nii, da koy gën a garaawal xale yi ni ñuy jëlee di gaal di dem, parce que dafa bëri ay zones yoo xamante ni dafa taxaw. Léegi yow ne nga xamal lan da ngay lan da ngay defar, da ngay auditer, mais defal ndànk rek. Ñaata alternance ñoo fi am? Est-ce que andi na conséquences yi yëpp nii, tout ce désordre? Parce que tey désordre ak pëcc xoo bu ngand moom moo am Sénégal. Moi je crois que il ferait mieux de faire attention. Ma jeexalee foofu rek, xoolal secteur bu mel ni presse. Ñu ngi ñëw andi foofu tam ay genre pression fiscale, alors que l'État doit de l'argent à beaucoup d'entreprises de presse. Incongruité bi mooy xaalis bi ñuy wax noonu 40 milliards yi ñu baaloon presse bi, 33 yëpp si ñoom la, mooy RTS la ak ay APS ak ay Soleil. Mais ba pare même presse privée bi nga xam ne nii dafay góorgóorlu, état daf ko yoreel. Maam ñi ngi arrêté seen convention, am na suñu bëri ñoo xam ne état daf leen yoreel xaalis. Donc tey mën nañ porter plainte état, et que même pour état recouvrer xaalis, su ma juumul du ma juriste, war na mën a am problème loolu noonu, parce que mënoo ma yoreel ba pare, yow fayoo ma ba pare, après nga bëgg a jaay ma doole.
Man ma fay li ma la yoreel. Noonu loolu dafay nekk kumba am ndey ak kumba amul ndey wala justice double vitesse.
Dinañ.